Coach Bakary, mais coach Bakary, l'absent le plus présent du Sénégal. Coach Bakary, ñu ngi en direct émission Lutte TV. Fu mu toll nii, coow li dafa bari. Ama Neex dañ ko jox combat mook Grégoire, mu ne nañ ci boole coach Bakary. Gars yi nag ne du demee noonu.
Ama Neex nee na ñu boole ma ci ah.
Ñu boole la ci. Xam naa Ama Neex du lu umpale.
Mi ngi lay dégg.
Ne ko mu jënd perkal.
Allah, allahu akbar, allahu akbar. Lamine, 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 waxal ak moom.
Wuyul, wuyul coach.
Bakary Sakho, xanaa gisoo Ama Neex, macha Allah.
Coach, maa ngi lay ziar.
Ama Neex de bu ci tollee noonu na jënd perkal rek, amul benn.
Waaw, waxal ko sa bopp, mu ngi lay dégg ni, waxal ko sa bopp.
Ama Neex, bu dee yaa ngi may dégg, man soxla ma entraîné ci sa kanam benn ñaar.
Teel, teel.
Booy yooyu noonu ngay ñëw di dëbb naax ak yooyu.
Ak mun bës.
Daasal say loxo, daasal say tànk. Maa ngi lay xaar.
Pare nga?
Non, Bakary ki kenn du ko wax ndax pare nga.
Waaw, bu may ñëw dinaa la indaale ngemba.
Ah wuy ma, am naa ko, t'inquiète. Da ngaa fàtte ne dama fee ngeen woon di def vidéo, da nga ko fàtte.
Waaw, kon baax na, kon amul problème, kon garel ngemba boobu ñu ngi lay.
Ama Neex.
Waaw.
Naa la wax benn affaire de. Du benn combat nag, cinq combat lañ koy def, dégg nga.
Non, déggoo ma li ma la xanaa nañ ko def 60.
Amul problème.
Ama Neex amul.
Déggoo ma de, yow yaa ko teree neex.
Te loolu gratuit laa koy maye.
Non, amul problème.
Gratuit contrat.
Am contrat bu man gratuit ma, ban contrat laay signé.
Rek man sama côté laa, man sama côté.
Saay.
Bëreeg yow, daan la, daanaat la, won Sénégalais yi ne yow doo mbër.
Waaw, jërëjëf.
Ama Neex selam na.
Non, ba pare boobu ba léegi Bakary Sakho dafa sonal Sénégalais yi yëpp.
Xoolal, may ma tuuti.
Moo ëpp doole.
May ma.
Il faut que tontu ñu.
May ma, uy ma jàmbaar.
Waaw.
Man dama lay may tànk bëre yow. Dama lay bàyyi ba nga téye ba non, defal naa non.
Dese nga maa xam.
Non, déglu ma.
Du ma mbëru tànk.
Waaw, non, man laa wax.
Mbër sax buy jàpp ngeen.
Non, da ngay déglu ma. Waaw, déglu ma, dama ne la man laa la wax. Maa lay may tànk ba nga jàpp ba pare ñu doog a bëre.
Déggoo li ma la wax, du ma mbër buy jàpp.
Déggoo ma li ma la xanaa. Danga ne di nga ma daan 10 fois, ma ne la man mën naa laa may tànk. Yow du ma defante yow une seconde te daanu ma la.
Xanaa déggoo li ma la wax.
Barki salaatu fatiha.
Ku mën a bëre du jàpp.
Déggoo li ma la, man danga may gis may jàpp, man jàppu ma de.
Ah yow. Ay ma laa la wax.
Ñëwal.
Ama li ngay bëre c'est terre à terre.
Waaye dama ne la yow tamit li ngay bëri c'est terre à terre. Yow Canada nga nekk si seddaay bi rek.
Yow li gën a garaaw, yow dama lay daan ba pare jox la ñaabu ndaw mu defal la bagage.
Waaw, amul benn problème. Yéen ñaar dama leen di boole si benn leket daan leen.
Waaw.
Def leen.
Dama lay daan ba pare jox la ñaabu ndaw.
Ba pare def leen fonde.
Waaw, foofu di wax rek.
Wallahi azim.
Waxal rek. Plateau dafa neex de.
Waaw, yow sa waay, man dama keer plateau. Yow xam nga ne man keeruma plateau. Man keeruma plateau de. Yow pare rek, indaala ngembali rek.
Jàmbaar, xanaa déggoo li ma la wax.
Waaw, déggoo ma xanaa yow ki naan benn ñaar ak ki naan sam ñaar du benn.
Ko ma woo ci buuxum soow.
Waaye man ngay waxal sa waay, man si làmb laa juddoo.
Sama tempérament sax man boo woo laajal.
Waaye ñëwal rek.
Raag léegi damay wàcc.
Waaye ñëwal rek.
Soo ma laajee Dave la mu diaspora xam na ma.
Ma ne.
Boo ma woo raag léegi damay wàcc.
Waaw, yàlla nu yàlla may fekkee tal daal, incha Allah ba la 3.
Yëpp ay waxi ragal la, ay yàlla may danañ am fekk tal.
Waaw, non, damay ñaan yàlla, damay ñaan, man ab jullit laa.
Damay bëreeg yow feebar.
Ma ne Yow naagu nga de, maa la man de, maa la man, maa la ëpp doole.
Combat bi.
Billaay Ama Neex maa la mën aller.
Barki salaatu faate, boo ko waxee waxoo dëgg.
Hey, bii combat.
Wallahi azim, boo ne yow yaa man waxoo dëgg.
Combat bi
Man c'est-à-dire waa loolu Sénégal mu ngi koy Bakary, da nga may déglu, da ngay naan teg. Yow saw làmmañ wi man la lekk ma làmmañ man ta ne dama ne yàlla nu yàlla may fekkee tal ban ñëw Canada si ka waa si kantanu sunu borom. Boo bëggee ma bëree yow ba pare. Waa déglu ma.
Waxal ba duma la.
Waa déglu ma, waa da nga may déglu ma expliquer. Dama ne yow saw làmmañ moo neex.
Centre Pierre Charbonneau.
Mais dama ne la yow boo bëggee avant may bëree waa jooju noonu, xaw ma sa tur wi, yow ma bëree yow cinq combats daan la te doo am ab njaax.
Bës bës ne ko.
Ma waaw.
Ay li ma lay wax nii du ay caaxaan de, waxuma bës ah leket de, dama ne li may wax nii du ay caaxaan.
Dama bëgg gars yi wax ko.
Waaw, ñëwal.
Gis nga Ama Neex, bu la seytaane jayee ba nga lekk sama avance.
Ama nekk lekk na avance.
Jugaat dana la
Man maa la laaj de, man maa la bëgg, maa la laaj, maa la laaj Canada la 3 mai incha Allah dinañ ñëw bu ñëwee.
Ku laal centre bel, ku laal centre bel.
Ama Neex réew mi dina bëri ñu la gem.
Waaye dama ne la jàmbaar yow, waaw yow.
Ku laal centre bel, centre bel Canada ba mu daj.
Yow
Boo dee lim noir ya fa jaar xeex, man ngay njëkke man.
Yow motif nga man motif.
Xanaa déggoo li ma
Yow joxe motif nga man, bu ma la fekkee Canada nga xam ne lépp dëgg la yow.
Li ma ci métti Li ma ci métti mooy Sénégal yëpp dafa mel ni Ama Neex la ñuy Bakary Sakho laa àndal ci
Maa la man fuuf. Am talent ni nga.
Nga pare.
Maa ngi dégg Dave lamb diaspora. Dave, barki yàlla, kii gis nga Camerounais ba ma jàppoon.
Moo ko 15 yoon.
Waaye non, làmba du doole, làmba du ay volume, du ay Cameroun. Man du ma Camerounien, man ab lébu la ma.
Billaay wallaay.
Ab sénégalais.
Alab lébu.
Waaw, man du ma Camerounien de. Yow ñooñu nga koy def, mais man du ma ko def.
Dama lay jàngal bëri.
Kan ngay jàngal bëre? Yow taala sa caméra boobu, sa TikTok boobu rek di commentaire di wax rek nga naan ay danga may jàngal bëre. Yow noo may jàngalee bëre? Yow noo may jàngalee bëre yow? Waaw, man ma juddoo si bëre, juddoo si tefes, nga ne yow danga may jàngal bëre. Fii ku nekk na ah yàlla li mu la may. Xam nga aw waxkat moom buy wax moom. Waaw, ok, yow no talk to me bro, no talk to me, no talk to me. I wanna talk to you. Waaye dama ne xamoo ma dara, xamoo ko si man. Dama ne 3 mai Waaw, non, dama ne kan laay laaj conseil?
Ama neex yow xanaa léegi la. am lamb dama laaj ay conseil.
Waaye déggal kii yow. Nee naa la dama lay may tànk, dama lay bàyyi ba nga jàpp ba pare ma dóor la tànk nga daanu. Wala déggoo ma?
C'est bon, baax na.
Man ngay waxal de am.
Baax na, bu fi yemoon sax mu neex.
Waaw yow man amaan ay saraade ajan.
Coach Bakary.
Non, noo may jàngalee bëre?
Coach Bakary Seetaanal Ama Neex, maa koy wax kan mooy coach Bakary. Mais jàppal ni le combat intéresse Lutte TV, duñ ko def lu du lu ñuy sorxo sorxo. Combat bi lu ñuy def de façon professionnelle avec un contrat, lu ñuy waaj la. Te waxtaan nañ ceeg sànq Amadou Ndoye, le regroupement général des Sénégalais du Canada, nee nañ looy combat bi mooy nekk phase 2. Phase 1 bi, Ama Neex na xeex ak Grégoire, ñu signé contrat bi officiel, jàpp date officiel pour Ama Neex ak coach Bakary. Mais gis nga li may wax nii, yàlla laay, yàlla mooy sama seede. Ama Neex, bul gis coach Bakary yi ci caméra yi ak ci kii bi.
Waaw, léegi na seetaan.
Nga xeeb jëmbam.
Non.
Man coach Bakary gis naa ko te gis naa ko mu bëree. Du caaxaan. Coach Bakary, gis nga Dave mi, boo ko doon gis ci télé bi da ngay foog ni ku tuuti la, mais Dave Jamaïcain bi nga njëkk gis ci Dave da nga tiit ne kii basketteur la. Coach Bakary, Coach Bakary, Ama Neex ëpp Coach Bakary ëpp coach Bakary ëpp Ama Neex ci dayoo.
Coach mbër la de. Man moom lu mu wax ci moom dañu naan nag.
Coach mën na tuuti ci télé, mais coach ponk ngan dim maamu nit la. Ponkal la te cuunewul bëre, am na ndoxtu bëre. Moo tax Ama Neex tey bu doon Grégoire ma teg ci yow 100% de, mais sa diggante coach Bakary dinaa ci maanu, surtout bu dee bëri dóor.
Ama Neex mooy favori nag.
Sama diggante yàlla, bu dee bëri dóor, bu dee bëri dóor du ma teg ci Ama Neex.
Bës, Ama Neex kenn musu koo duma.
Sama diggante yàlla.
Kii mooy favori.
Xeex bu coach Bakary di xeex mun naa seddal Ama Neex ci 5 secondes.
Da koy door ci kuumu cinquante de.
Sama diggante yàlla, coach Bakary gën a dangereux Ama Neex ci xeex.
Bakary laa faral ndax ñoo bokk Canada, mais kii nag mooy favori ndax kii mooy mbër mi.
Coach Bakary seetaanal.
Bës def war na de. Def Def mi war a indi coach Bakary na ci Ama Neex lay teg.
Kii mooy mbër mi.
Non, damay expliquer benn affaire.
Moom laa bëgg mu daan.
Ama Neex coach ba non, dama ne la na nekk bëre simple, mais bëri dóor.
Bëre dóor.
Du da ngeen signé ko non, attends, da nga wax léegi na li ngay wax ne yàlla la nga jël seede.
Coach Bakary. Waaw, sama diggante.
Da nga ni tëgg combat bi.
Waaw.
Billaay dama ko bëgg a tëgg.
Def ko contrat.
Waaw.
Ñu dem Canada bëre ji.
Waaw.
Yàlla nu yàlla may fekkee tal. Ngeen def yéen, waxuma la mbapat de. Ngeen def bëre dóor.
MMA.
Waaw.
Non, pas MMA, bëre dóor.
Non, du MMA, Bëre rek.
Bëre dóor.
Bëre dóor.
N'est-ce pas? Bëre dóor nga koy def.
Waaw, bëre
Waaw, def ko bëre dóor nga xool ndax Bakary moom dina ma dóor. Nit mosuma dóor si àddina.
Attention, ma wax la benn affaire.
Waaw, Ama Neex dina bëri ñu ko ngemb ci réew mi de.
Sa waay, non, dina bëri ñu la jàppale ci réew mi nag. Mais Ama Neex daa la wax benn affaire.
Dana bëri ñu koy ngemb, lu tax?
Def na ay arts martiaux.
Coach def mi ànd def sax war na ko def.
Non, sa waay, non,
Def mi ànd coach war na coach
Damay ragal nga daw mam dem di ko uti ji mu wàccee sa kii.
Bu coach Bakary dóor.
Non, ma ne.
Mu daanu coach Sénégal.
Bos kasu coach Bakary.
Waaw.
Li mu jàng.
Waaw.
Man dama kaa jàng.
Bës combat bi
Jàng nga li mu jàng.
Te man waneeguma loolu.
Pay per view rek ñëppay jënd.
Gis nga nit, man si takkandeer laay xool. Ki ma jàngal Papa Yada, yàlla na ko yàlla yërëm. Damaa jàngal bëre, jàngal ma sans xef. Coup da nga koy xool. Coup boo ko xoolee du la dal.
Mus ngaa dem ardo?